Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum chers internautes de la Médina TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñaanal leen jàmm, waaye itam sàkk ko ci yéen, di wax ne comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, ñu ngi waat ak suñu yaay, la grande voyante et guérisseuse, maman Talibé Cheikhna. Moom lañ seesi tey, fas yéene waxtaan ak moom. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Yaay booy, nuyu nañ la, am mbégte ñëw fekk si la fi nga xamante ne mooy sa kër tey.
Fay naa leen, waa Medina TV, fay naa leen. Maa ngi leen di fay, di leen ziar, di nuyu waa àdduna wër nga këpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ci nekk ma fekk ko fa mu toog, ni ko jàpp loxo, ni ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu sama yaay Fall, naan yàlla na Yàlla guddal fanam, di ñaanal sam papa fa mu tëdd, yàlla na ko dàqal fi mu jógee, di ñaanal ñi ci lalu hôpital yi, yàlla na leen Yàlla yëkkati, ñi ci kaso yi, yàlla na leen Yàlla génne, waaye dawlu yi, yàlla na leen Yàlla yërëm te yéexee ñu ci barke alayhi salaatu wassalaam.
Ayca yaay, jërëjëf, ñu ngi lay fay comme niñ koy defee saa su nekk rek, fas yéene waxtaan ak yow. Waaye balaa ñuy xuus ci waxtaan bi rek, ñu wax ci tiis bi nga xamante ne am na ci réew mi ni ki démb rek, muy génn àdduna moomi nekk soxna si Bougane Gueye Dany. Mu nekk loo xamante ne lu tiis la rek, ñu bàyyi la itam nga jaale ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay waajuram ak ay mbokkam.
Waaw, tiis wi moom tiisu ñëpp la, tiis wi tiisu ñëpp la, ndax képp kuy jigéen sukk jur doom rek, tiis wi sa tiis la. Góor ñi sax yëg nañ ko, àdduna laa wax yëg nañ ko. Waaye nag man duma wax inna lillaah, dama naan alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli haal. Ndax jaam bu la Yàlla joxee lu neex danga naan alhamdulillah, bu la Yàlla joxee lu naqari danga naan alhamdulillah. Ndax Yàlla moom bu xasee ba dogal dogalam, mu neex la dogal na, mu naqari la dogal na. Comme ñun nag ay jaam rek lañ, nañu neex. Sant Yàlla. Dëddu dafa metti, rawatina dëddu bi Momy dëddu, muy dëddu jeeg bu ndaw. Comme li ñuy wax naan Momy dafa wer gejjam, wereegul gejjam, dëddu ba ko fa ñu war ko werit gejjam. Muy lan? Muy dafa sëy, jaboot, njabootam jotaguñu buntu néeg, mu génn àdduna ba fi ay doomam. Loolu jaboot bu ne booy tiit ci sa àdduna, loolu ngay tiit. Moo tax ku jur doom ku ne, boo xëyee boo ne sa doom bisimilah rahmaani rahim, dénk naa la Yàlla, danga ko naan yàlla naa la sutu fan. Xam nga yàlla na nga ma sutu fan, sawarlaa, yàlla na nga ma sutu fan. Ndax kum doon sa sago, sa njaboot ñoom ñoo lay mujj ginnaaw di la ñaanal, waaye it ci kaw ñu dund ba naawtal, ndax naawtal bu ne jaboot moom lay ñaan. Moom daal ku ni mettiwul boobu dafa dalul sa kaw. Waaye na dañ naan alhamdulilah. Ma ciy profité nag di jaale jaaga, di ko wax ni que fa ko doomam féete woon, yàlla na ko fa Yàlla suñ borom féete. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, te yàlla na ko liggéeyu ndeyam ak barke baayam fekk ci biir bàmmeelam. Yàlla na ko yonente bi teeru. Di jaale Bougane Gueye Dany, di jaale Waali, ndax man tout récemment, yàggul dara lañ ma invité Sen TV, ma def fa plateau gis-gis, maa ngi ñoom Père May ma ngoone. Kon nag bu loolu amee, kër googu sama kër la. Même bu dul woon sama kër sax, jullit bu sa moroomu jullit dëddoo danga koy ñaanal. Maa ngi naan leen yàlla na leen Yàlla may xolu muñ, te Yàlla may leen nu ngeen ko muñee. Njaboot gi mu bàyyi ginnaaw, yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Amiin yaay. Ayca yaay, ba tey rek dañuy des foofu, ñu gis phénomène boo xamante ne mi ngi bëgg a bëri bi Sénégal. Bu nit amee loo xamante ne tawat la wala nekk si yenn circonstances yi, bu génnee àddina, donte nit kooku noonu sax dem na ak suturaam ak ngoram ba Yàlla def li gën, da ngay gis ñenn ñi commencé dévoiler naan lii moo ko daloon, lee moo ko daloon. Mu nekk loo xamante ne itam gis nañ ko ci li nga xamante ne rek moom moo xew ci moom mi, mu nekk loo xam ne sénégalais yi ñaawlu nañ ko. Naka nga jàngatee phénomène boobu?
Waaw, xam nga dafa am lu am. Xam nga jàngoro moom kenn du ko bëgg di ko teg sa bopp, Yàllaa koy tege. Te jàngoro du gàcce, jàngoro du gàcce, te jàngoro kenn du ko bëgg di ko teg sa bopp, Yàllaa koy tege. Li ñuy ñaan kay mooy jàngoro bu la dalee, Yàlla teggi ko ba nga toog di ko nettali. Waaye bu la ci Yàlla jëlee, lu ñu war a def mooy di leen ñaanal, di la ñaanal. Sénégalais nag dafa tàmm di juger lu mu xamut, di yëgle lu mu yëgut. Loolu moo am ci Sénégal. Momy nag na ay waajuram wax alhamdulilah rabbi alamin, ndax doon na xale boo xam dafa effacé, kenn xamalu ko dara. Moo tax sos bu ne daan na ko sosal. Waaye Yàlla dogal, gis nga ci li mu nekkoon ba xëy génn àdduna. Ñooy wëlbatiku ña doon wax, ñooy wëlbatiku léegi di rectifier seeni wax. Te fekk c'est trop tard. Nit da ngay wax lu la wóor. Ba ci ñun ñii di ay seetkat toog, dañoo war a wax lu ñu wóor. Seetkat yi bala ñu am lu leen neex, ñu gis nit tey Mu taxaw ñu ni dina dee. Gis nit mu sëy, ñu ni sëy bi du dem. Gis nit mu am teraanga, ñu ni da koy nangam, da koo nangam, sosal la. Nañu bàyyi sosal doomu aadama. Fii ñu fi doon wax ci muumi yépp, Yàlla da leen a weer tey. Lee tax ñëwul ca xew ma, laay tax ñëwul ca xew ma, lalee tax ñëwul ca xew ma, te Yàlla weeru leen. Parce que lan doon wax dara leeru leen ci. Te doomu aadama, comme li ma ko wax chaque jour, boo waxagul yaa moom sa bopp, ay boo xasee ba wax tënk nañ la. Te wax dafa doon loo xamante ni kenn du ko effacé. Wax dafa nekk loo xam ne kenn du ko effacé. Wax lu la wóor dafa baax ci jullit ak ku dul jullit sax. Ndax boo bañee kaay yaa fi waxee, da ngay wax lu la leer. Kaay yaa ko fekke woon, da ngay wax lu la leer. Doomu aadama nan leen maandu, nan leen maandu. Maandu dafa bokk ci jaamu Yàlla yi Yàlla gën a nangu, muy maandu. Waxal sa moroomu jullit loo xam, est-ce que seetlu nga man du ma débat débat jàmbur. Man du ma débat débat jàmbur. Saa yu ma laajee ci nit du ma débat débat jàmbur. Man saa yu ma duggee ci doomu aadama débat ci rek, am na lu ma ko bëgg a wax. Ma wax ko ko nag ak poliment. Parce que nit boo bañee ñu saaga la, bul saaga. Boo bañee ñu xas la, bul xas. Boo bañee ñu yedd la, bul yeddee. Sama maam moo daan wax naan nit mbubb moo natt jotu la bu ko solo sa moroom. Sénégalais yi nañu maandu. Sénégalais yi nañu maandu, maandu dafa baax ci jaam.
Aïcha yaay, ba tey rek mu ñu reste, ñu des ci sa mbokku sëriñ yi, comme ni nga ko waxee, des fois nga gis bu tiis amee, nit ñi nekk ci nakar ak tiis, ñenn ñi di def ay sorties di wax ne que gisoon nañ ko wala waxoon nañ ko, comme si ñoom ñoo mën, alors que tey ñu bëri dañoo contre loolu, ne tey nit ki même bu fekkoon da nga gis deewam sax, est-ce que war nga ko wax ka ne bis sàngam wala jour sàngam kenn dina kii? Parce que loolu itam mën na stressé ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wàll boobu, wala kenn ku ci nekk tamit sa xel dootul dal.
Loolu dem na ba ci sëriñ si, ma naan chaque jour ñu naan kii mooy daan, kii mooy daan, nañ ko bàyyi. Parce que loolu day déstabiliser mbër. Nit taxaw nga ni kii dina dee, ah yow ndax xam nga di nga fekke subaam déet. Gis nga jamono bi léegi dañoo salte ni ñuy wutee xaalis, dañoo salte ni ñuy defee. Nit taxaw nga ne ko di nga dee, ndax xam nga da nga fanaanam déet. Ñu ci bëri nag xamuñu tus, waxuñu woon tus, seeni caméra la ñu yore, am seeni espion, bu xabaar ne tomb ñu wax leen ko, ñu def vidéo comme si que dañ ko waxoon. Dàq ñu ko fi kenn, waaye kenn du ko fi def. Ñoom ñi nga xam ne amuñu deretu gor, amuñu deretu garmi, lu leen neex def, lu leen neex wax nañ ko def. Yomal xiyaam xaalis ba duñ la ko lalal nga tëdd ci. Sa jëf dong nga fay fekk ak li nga yéene doomu aadama yi. Nan leen bàyyi waxante yu ñaaw yi. Nan leen bàyyi diw dina dee, diw dina dund, diw sëyam dina tas, diw dina lab, diw dina lii. Man ba ñaax ba ma gisee muskila ci réew mi, dama koy wax pare wax sarax ba. Yow kii dina dee, nee na sarax day fanq dee. Wax ko saraxam mu saraxe. Kii dina kii di kii mbër mi dañ koy daan, wax ko saraxam mu saraxe. Mais toog di mbapp mbappi mel ni biram mbaf la mbay, lu ne nga wax. Te fekk xamoo dara, gisoo dara, loo reere bi sax ku la ko laaj doo ko wax. Waaw.
Ayca yaay booy, am na solo. Kon su ko defee rek groupe Medina TV yëpp kon jaalewaat famille Seck, waaye famille bi nga xamante ne rek ñoom ñooy famille Bougane Gueye Dany ci génnub àdduna kon moomi boobulee, ci génnub àddina moomi boobulee. Waaye balaa loolu rek yaay booy, ñu bàyyi la kon nga jaalewaat, kon nga bàyyi la kon nga dénk ay kàddu rek en tant que yaay kon suñu maman Diaga, yan kàddu tey nga koy dénk? Parce que ku xool mbir itam xam ne métti na ci moom, ndax gis nga bi mu ñàkkee borom këram bu góor yàggul, tey lii dal si waat ci kawam. En tant que yaay tey soo amoon message boo xamante ne da nga koy lancer, loo koy wax?
Xanaa ne ko na dëgër, na dëgër, na taxaw, na yokk ngëm yàllaam, ndaxte nag doom dafa sax ci sidit. Boo ñàkkee sa doom faaw am lu jóge ci yow, waaye loolu jóge ci yow da nga koy diis Yàlla mi la ko joxoon. Ndax doom Yàlla moo koy jox nit, dugal ko ci biiram, mu doon mënuyu, mu koy màggal te du xam lu koy màggal ba juróom-ñeenti weer ya mat, mu roof la mat, nga wasin ko mu doon liir bu tooy xepp, nga yóbbu sa kër muy changer di changer, dem ba dox, dem ba wax, dem ba nekk góor, nga dugal néegu góor mbaa mu doon jigéen nga muur mu sëy, te xamoo lu ko def ku dul Mawlaana tabaaraka wa taala. Dafay metti nag, dafay metti ci yaay boo xam ne ñàkk nga sa jëkkër, même pas 2 ans nga ñàkk sa doom, sa taaw, ak doom ni mu mel. Waaye lu metti lu nekk dañ koy muñ. Yàlla way muñ yi la àndal, Yàlla Inna Allaha ma saabiriina, Yàlla way muñi la àndal. Soo muñee, incha Allahu rabbi, mu won la yoon, te bu lay wonee yoon, ca yoon wa gën la lay teg. Di ko ni moom na dund, moom na wér, moom na am ful lay toog uuf doomam yi mu dese ak ay sëtam. Àdduna jeexul, Yàlla ñëpp la fi nekkal. Metti na. Dese bi dafa mel ni sama doom bu ma jur moo génn àdduna. Mais mënuma ci dara. Ndax Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaat. Soo effacé mu effacé la. Kon nag Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Rakkam yi nga xam ne ñoo des ginnaaw, muy Waali ak ay rakkam, na Waali góorgóorlu, xam ne fi moom yat bi da koo gën a dal, ndax dafa doon baay, doon yaay, doon baay ci ay rakkam, doon yaay ci ay jarbaatam. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla gën ko kattanal, mu uuf njabootam gi, kenn bañ ko cee wuutu ci barke alayhi salaatu wasalaam.
Ayca, amiin yaay booy. Kon mi ngi noonu, ñu delluwaat rek jaalewaat famille Thione Seck yëpp, famille Bougane Gueye Dany, famille Seck bi yëpp rek, si turu équipe bu kon Medina TV yëpp, di ñaanal tamit ki nga xamante ne kon moom moo fi jógee, Yàlla suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana aussi. Su ko defee yaay, ñu wéyal waxtaan bi rek. Gis nañ ne que nag xol bi xawul neex, waaye rek lu mënul ñàkk la woon. Kon ñu ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy wàllu seet. Maman Talibé Cheikh na ñëpp xam ko ba di ko dàkkantelee la grande voyante, macha Allah, seetam kenn du ko laam-laamee ci mim réew, yaay booy.
Waaw, damay seet, seetkat laa, damay seet. Tey moom seet bi sax xam naa duma ci développé bu baax parce que sama xol dafa xaw ba naqari. Mais képp ku gis Taalibe Cheikh na mu toog, boo amee sa soxla boo ko diisee, incha Allah, ci mbirum wàllum seet, mbirum wàllum faj, mbirum wàllum ñaan Yàlla, ñàkk am doom, papier, impuissance sexuelle, AVC, lépp ci kàttanu suñu borom dama ciy def li ma mën, incha Allah rabbi, te Yàlla ma ci may ndam. Boo gisee ma tënkal la ko, dama doyal ci émission bi, barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh, damaa doyal, doyal naa sëkk.
Ayca mbokk yi, kon mi ngi noonu, dañ koy dagg foofu parce que comme li mu wax rek, xol bi moo tooy instant bi nii moom. Comme li mu wax moom mi moom dafay jóge, waaye kenn ku ci nekk rek dafa mel ne dafa am loo bokk ak moom ginnaaw bi nga xamante ne kon tàgge nañ ko, waaye àdduna moo demee noonu, demal maa ngi ñëw rek la. Ba tax na rek kon ñun tamit ñu ngi leen di masaw bu baax a baax, wax di ko masaw moom mi nga xamante ne moom lañ seet si woon tey, fas yéene rek waxtaan ak moom ci li nga xamante ne da ciy yëngu, ndax loolu moo ñu taxoon a jóg. Waaye fi mu ne nii émission bi sax mënatu koo eggalee ndax mi ngi tuur ay xéewal, waaye comprendre nañ ko parce que lii nii rek nit a koy def, yëfi nit la. Donc comme ni mu ko waxee rek, day yëngu ci wàllu seet, day yëngu ci wàllu ñaan, muy papier, muy listixaar, muy muslaay, muy lépp loo xamante ne nit da koy yittewoo rek, muy ñaan boo xam ne da nga koy soxla rek, numéro am dina jàll à bas de l'écran. Képp koo xamante ne soxla nga ko, soo ko contacter, incha Allah rabbi, si numéro yooyu noonu sa jàngoro dina faju. Waaye itam mu am rek ay produits yoo xamante ne ay produits yu naturel la yoo xam ne da ciy yëngu itam saa su nekk, muy ay produits anti diabète yoo xamante ne baax na lool ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo am diabète, muy ay traitement yoo xamante ne yu efficace, sans effet secondaire, amul benn danger. Am tamit ay pommade miracle yoo xamante ne pour yéen ñi nga xamante ne yéen am impuissance sexuelle la, waaye itam ni ko góor mënee am tamit noonu la amee yoo xamante ne pour jigéen la, muy ay produits yu baax a baax yoo xamante ne rek su ngeen wootee si numéro boobu, incha Allah rabbi, bépp bu leen si yitteel rek di ngeen ko am. Waaye rek ñun dinañ fi ñëwaat incha Allah ak moom, fekk rek xol yi gën a neex, ñu gën a yaatal rek, gën leen développer li nga xamante ne moom mooy xam-xam bi nekk ci moom, waaye tamit gën a fësal produit yi bu baax a baax. Su ko defee rek ñun ñëpp ñu jëriñu ci. Yaa booy, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ci beneen numéro, incha Allah.
Ayca mbokk yi, su ko defee rek kon ñun tamit ñu jox leen rendez-vous très prochainement si beneen gox ak beneen invité. D'ici là, portez-vous bien te ngeen wéy di abonné ci li nga xamante ne kon moom mooy Medina TV, di partager, di liker. Su ko defee dara du leen suñu information d'ici et d'ailleurs. Jaa ngeen jëf.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.